Amati ndox, ndax ñoom xam nañu bu baax a baax ni waa Touba mel te ñoom Touba mooy base patriote yi. Touba mooy base patriote. Loolu président Diomaye xam na ko, président Ousmane Sonko xam na ko, fooye wuñ ko. Donc manipulation du jàll. Maa ngi souhaité bon màggal patriote yëpp, ñëpp ñëpp. Bu leen kenn yàqal seen màggal, bu leen kenn yàqal seen màggal. Ndam li ngeen am ci màggal gi, bu leen ko kenn yàqal. Presque ci transport d'abord, 550 départ ngeen def, 25 000 personnes dem sain et sauf, ñëpp àgg ci jàmm ci Dakar Dem Dikk. Paas yi wàññeeku. Am na ñu bëri ñoo xam te ni sentir nañ ko seen poche. 10 000 nga naan paas bu dem Touba wala 15 000, ñu fayeeku la 4 000, yóbbu la ba Touba, sa poche am lu ci ne, sa kanal sa poche. Yemuñu foofu. Képp ku wax dëgg rek te Yàlla tax, xam nga ni Touba ndox ma nam fa demee ren musu ko ni demee ci màggal. Am na robinet yoo xam te ni daan nañ toog ay ati ati at duñu xelli, waxu balaa xelli biir màggal. Ren gars yi lu ñu def ci ndox ren, niñ ko waa Touba doon jooyee, ñëpp xam nañ ni demewul noonu. Mbeddi Touba yi daan taa, am na mbedd yu bëri yoo xam te ne kër yoo xam te ne dañ ko abandonné woon ren, dañ ko abandonné woon. Màggal nit ñi dañ daan tasaare seen doom yi. Li may wax ni lu leer naññ la, dañ daan tasaare seen doom yi, yóbbu leen ci yeneen kër ñu dali fa ndax ndox. Ren kër yooyu yëpp amul ndox, ndax gars yi liggéey bu am solo bi ñu def. Dañoo jël état bi yóbbu ko Touba avant màggal bi. Gars yi liggéey liggéey bu am solo, moo tax ñu gis résultat yi nii. Ci courant, même chose. État bi jël 800 millions def ko ci hôpitaux yi, foo xamante ni sëñ Bass Abdou Khadre moo ko waxal boppam, 200 millions la fa état Macky Sall daa def, 800 millions ci hôpitaux yi pour que ñu jël ni pèlerins yi en charge, ku ci feebar ñu faj la gratuitement pendant 5 jours. État bi jël lépp def ko ci màggal gi. Màggal gi du Dakar, Touba la. Gëm na benn rajo bu ñëw jël benn communiqué bëgg a jaxase askan wi. Gis nga, avant màggal, réunion bi nga xamante ni gouvernement bi daf koy def ak ñi nga xamante ni ñooy organiser màggal gi, ñun leen lii lañ soxla ci màggal gi, lii ak lii, ba ñu waxtaan ba tënk, gars yi dañ ko satisfaire presque à 100 %. Munoo wax 100 % ndaxte màggal gi tey la, foog nga xaar ba suba ak gannaaw suba. Mais fii ñuy wax ak nii, presque à 90 % gars yi satisfaire dañu lépp demande yi liñ leen jox, ni leen lii ngeen bëgg. Xalif général amul dara lu muy bëgg ci état, ci nguur gi, te du woo kenn wër lii la bëgg, gars yi def ko, amut. Donc manipulation naan ay lii ay ganu diw wala ganu diw bi muy ñëw dafa dañoo lànk ak état bi ni lii ak lii, loolu du dëgg, loolu amut. Te dinañ ci ñëwaat ak explication yu gën a leer, ak explication yu gën a leer. Dama ni màggal gi Touba la, du Dakar. Ay junniy junniy sénégalais ñoo jóge fii, jël seen avion, wàcc Dakar, dem seen kër yi, continuer dem màggal yi. Dëkk yu bëree bëri bëri am na ay maison des hôtes ñoo xam te ni pour ay gan la. Màggal gi Touba la, du Dakar. Donc am na yoo xamante ni manipulation du jàll, te dinañ ci ñëw ak détail ak avant ak plus de détail. Mais manipulation yi ngeen nekkee ni du dem. Suñu màggal du ngeen ñu ko yàqal. Résultat état boo xam ne bi mu ñëwee léegi ci 4 mois la toll, am résultat yi mu def ci màggal. Bu nee leen dinaa fexe ba ndox dootul manqué Touba wala inondation dootu amati, bu war ngeen ko gëm, ndax résultat yi ñu def ci 4 mois, résultat yi ñu def ci 4 mois, bu ñu leen waxee ni màggal dootu amat Touba, dootu amati ndox, ndax ñoom xam nañu bu baax a baax ni waa Touba mel te ñoom Touba mooy base patriote yi. Touba mooy base patriote. Loolu président Diomaye xam na ko, président Ousmane Sonko xam na ko, fooye wuñ ko. Donc manipulation du jàll.